Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu ñaari waajur, waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, moo njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, di ko teg ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ziar lu wér a wér a wér, di sakku ci ñoom ñaan te di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool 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 te wér. Di ndokkeel nag ñi nga xamante ni nag moo di Sëriñ Mountakha Mbacké, Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké, ci màggal gii ñu génn, ñu ko ciy ndokkeel bu baax, di ko ziar moo njabootu Xaadim Rasul yépp nag, di leen ñaanal Yàlla fekkee ñu fekkee ay déwén yu baree baree bare. Dellu siwaat nag ci seen émission Jamonoy Tey, comme nuñ ko baaxoo di def saa su ne. Nee naa leen émission bu am solo boo xamante ni dafay dugg ci biir kër yi, dugg ci biir néeg yi, waaye di wax ak dugg ci biir société bi. Bépp thème boo xamante ni soxal na doomu aadama yi rek, fii lañ koy waxtaanee ci seen télévision Malikia TV, di télévision bi nga xamante ni macha Allah, yéen askan wi rek la fi toogal, lu leen soxal ak lu nga xamante ni moo di defar seen dëkkuwaay, waaye defar seen i toogin, waaye defar seen i nekkin ci biir société bi moo ko tax a jóg. Émission Jamonoy Tey, comme ni ma leen ko waxee, muy am nag lundi bu jot, lundi ba jeudi, waaye ma toog fii di ànd ak sama naataangoo yi, waaye bu àjjuma dañuy ànd, da ngeen di ànd ak ki nga xamante ni moo di Yaa Seyda, moom ngeen di àndal. Bu ko defee rek, Aïda Dem Mbaye moom moo fi nekk àjjuma bu jot, waaye lundi ba alxamis fii laay toog jàkkaarloo ak yéen ak sama naataangoo yi. Bu ko defee nag, damay ne gees rek daal di nuyu Yaa Seyda, dalal ko jàmm nag balaa ñuy dugg si suñu thème. Yaa Seyda Aïda Dem Mbaye.
Macha Allahu taala. Auzu bi samiil alimi min alsheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen jox suñu loxo xol yépp nag, di nuyu suñu wasila Serigne Babacar Sy Mansour, feggoog ndeysaan suñu sëriñ bu baax boobu nga xamante ne ñoo doon amal màggal gi, di sëñ Muntaxa Basiru. Ñoo ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan ak mboolem kilifay diine yi ak mboolem kilifay aada yi ak képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Malikia TV rek, ñoo ngi lay nuyu.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu ndeysaan suñu naatandoo yi ñu àndal, soxna Njéeme ak soxna Xafsatu, di leen ñaanal Yàlla ci émission bi nga xamante ne ñu ngi koy amal di Jamonoy Tey. Fas yéene def ko actualité ba ku nekk mën cee gis sa bopp. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaa Seyda. Xanaa damay ne gees rek suñu sista, suñu xarit Xafsatu, nuyu naa la, mais namoon naa la de. Ah, sa sumoo baax na de.
Bëgg a mel ni yow rek. Maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu yaay Seyda, di ko ziar moom tamit bu baax a baax a baax. Waaye comme ni ñu ko waxee, di nuyu àdduna, di nuyu téléspectateur Malikia TV ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk, di nuyu kilifa diine yi, di leen ziar encore une fois, di am mbégte saa su nekk nag di daje, di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Jamonoy Tey, fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom la ñuy dund fii ci suñu réew, waaye li nga xamante ne moom la ñuy dund ci suñu biir kër yi. Soo njéeme.
Jërëjëf, mu nekk loo xam ne lu am solo la, comme ni mu ko waxee, li ñuy dund suñu biir réew, waaye li ñuy dund si suñu biir kër yi, daal di defaraat suñu toogaay, defaraat suñu nekkin rek. Tey nag Xafsatu demoon na defal ñu reportage bu am solo nag ci suñu thème bi nga xamante ni tey dañu indi li nga xamante ni moo di bouillon yi. Waaw, bouillon yi nag dañ ko indi ci cherté geek la mu àndal ak la mu ëmb lépp, dañ koy daal di waxtaane.
Incha Allah. Waaw, bàyyi dem seetaan.
Balaa boobu nag dañuy dem régie ànd ak ñoom rek seetaan reportage bi, dellu si waat.
Lii di bouillon di saf-safal yi jigéen ñi di faral di utiliser ci seen waañ, ñu dégg ne yooyu bouillon baaxul te bokk ci liy andi feebar yu bari. Ndax ñi koy utiliser xam nañu ko, wala ndax ñu ngi koy utiliser ba tey? Cheikh Abdou Khadir Seck di ci àddu.
Bouillon yi tàmbale si lim ñu si xamal, buñ la waxee ni ñu koy fabriquer rek tax na doo ko bëgg, parce que c'est pur des déchets, des poissons, des machins qui sont devenus des bouillons. Mais certainement, surtout que actuellement nii, tu sais, il y a un secteur qui marche fort, muy la restauration, alors que ñoom ñooy gën a utiliser bouillon yi, parce que dañu nekk si nu mu gën a safee, nu mu gën a xumbe.
Bu ñuy nangoo effet secondaire yi, am na ñoo xam ne ba tey gëmuñu ko.
Waaw, man moom, man Fatou moom, damay togg ci bouillon yi. Bouillon yi yëpp laa bëgg, ndax dafa neex daal, parce que dañ la daan wax naa la boo jëlee jumbo, xaw ma nu ngay waxee, nga jël oignon, kaani salade, Laaj defar, mais soo toggee te defuloo si jumbo, goût bi dina wàññeeku, du mel ni mu doon mel. Wax dëgg Yàlla, man moom damay togg jumbo, yokk nañ ko, mais damay jaral mu jënd ko, parce que da ngay dem si marché bi gis ni jigéen ñaa ngi koy togg ba léegi, parce que dafa neex, yàqul dara si togg. Mag yi lañ doon togg muy neex, di jël di ndugg bi, xaalis bi di bëri, xam nga lu ñu yóbbu marché mu doy, saf-safal yi day bëri. Loolu mooy waral togg léegi ak bu njëkk. Léegi marché bi dafa cher, loo jënd loolu li dafa cher, jumbo yi yokk na, lépp a yokk, dafa cher. Moo tax togg yi par rapport ak bu njëkk ba bokkul. Te da nga doon dugg ci kër ñuy sóor genn waa libar kilo, genn waa libar ceeb, léegi ñooy sóor 3 kilos. Famille ba yokk na, sóor bu yokkee te dépasse bu yokkul, ceeb bi mënul neex. Dañ waxante dëgg. Gis nga bu ñu bàyyi woon jumbo ñu ñëpp ñuy jël poivron di koy toggee, bu yàggee nga dégg ñu ni moo kaani salade bi ni muy def nit ñi baaxul si nit, day yàq.
Jàngat bu sell la ci waa kër docteur def. Madame Diène, ñu fekk ko ci hôpital Dalal Jàmm, di ci indi ay leeral.
Nañu wax un peu d'abord ci composition bouillon yi, parce que bouillon yi ñun ñëpp xam nañu nan la mel. Liñ ci njëkk jàpp mooy dafa saf xorom, xorom bu baree ci nekk. Ci composition bi tamit amaan na beneen élément en dehors de xorom bi bu ñuy wax glutamate monosodique de sodium. Borom xam-xam yu bari am na luñ ciy ŋaññ, surtout bu ci nit ki di lekk lu bari. Waaw, léegi nag am na yeneen composante yoo xam ne en général nit ñi duñ koy évoquer trop, mais boo duggee ci nature chimique produit bi di nga ko ci fekk. Y a pas mal de chercheurs, d'experts yoo xam ni dañ koy ŋaññ di ci wax ni boo ci consommer lu bari mën na am ay loraange yu mu la indil, am na njeexital yoo xam ni gënul yu muy am ci wérgu yaramu nit ñi. Xam nga aujourd'hui y a pas mal de feebar, pathologie yu bari génn na ci yaramu nit ñi. Nit ñi ñi ngi njort, waaye nag njort rek la ñu mën a wax, parce que ba léegi am na études yi ñuy xaar résultat yi, ba tey amaguñ ci firnde bu leer naññ naññ naññ, mais ñu ngi supposé lu bari loo xam ni glutamate boobu bokk na ci li koy joxe. Te ñu ngi siy tudd toujours ay maladie de Parkinson ak Alzheimer. Waaw, beneen affaire bi aussi mooy côté xorom si. Xorom ñëpp xam nañu bu fekkee dafa bari ci li ngay lekk, boo ci consommer lu ëpp li nga war a lekk, mën na bokk ci cause hypertension artérielle. Am na sax experts yu dem ba au delà de loolu, gis ni sax am na yenn xeet yu feebar yu génn léegi, ay cancer ak yëpp mën nañu xaw ko jiiñ bouillon yooyu. Voilà, donc effet yi nit ñi jàpp daal sur la santé, vraiment c'est des effets négatifs. Gisuñu ci benn effet positif par rapport à ces bouillons là. Ñi koy defar nag ñoom am na tamit lay bu ñu teg, parce que dañuy ne nit ñi buñ ko yemalee du am problème. Xam nga bu ñu demee ba ne nit ñi dañ ko yemalee du am problème, ça veut dire que ñoom nangu nañu ni que kon boo si lekk lu bari am na problème bu mu lay indil. Bari nañu ay épices yu existé, bari nañu ay condiments yoo xam ne bu ñu ko defee si biir togg, togg bi mënul nakari. Kon nag idée bu ñu jàpp ni boo deful bouillon si togg, togg bi du saf wala du neex, idée boobu ñun dañ ko battre de revers, ñun ànduñu si daal. Ñun lu ñuy sant nit ñi surtout mooy ñu dem ci épices naturelles yi, ñu xool li nga xam ne nature bi mi ngi ñu koy jox. Tey boo demee si marché bari na ay xeetu épices yu indi yu ñuy jaay, ah ay thym, ay origan, ay coriandre, lu nekk daal am na. Ñun xam na naturellement amoon nañu fi ay persil. Boo demee marché, ah tout ce qui est famille vert, famille comme niñ koy waxee, yooyu yëpp dafay neexal togg. Ay oignon vert, ay poivron rouge, jaune, vert, kaani salade, kaani bu kii, kaani xeeñ, kaani vert, yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne tey boo ko defee si togg, dëbb ko si, def laaj, def soble. Bu fekkee comme ñun suñu togg yi ñu togg am nañu tamit ay géej gi, am ay yéet, yooyu yëpp daal bu duggee si togg, togg bi mënul bañ a nag bañ a neex. Donc peut-être ñu gën a ñaax jigéen ñi togg, ñu gën a jublu surtout si produit naturel yooyu, ñu xaw a commencé di wàññi, buñ ko mënul bàyyi nañ ko wàññi bu baax a baax bouillon yooyu, parce que bouillon yi vraiment indiwul ngëneel daal ci santé doomu aadama.
Mu mel ni ñëpp xam nañu loraange yi nekk ci yooyu bouillon. Ñenn ñi buñ ko bàyyee, am na ñoo xam ne xalaatuñu ko.
Jërëjëf waa régie, ñu dellu si waat suñu plateau. Xanaa Xafsatu, yow mi def reportage, balaa maa ñëw si yow rek damay dem si Yaa Seyda. Yaa Seyda, xam naa xool nga reportage bi, dégg nga commentaire yi nu wax ci bouillon yi, dégg nga docteur bi lu mu wax. Ban impression nga ci am?
Waaw, macha Allahu taala, xam nga li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ni lu ëpp tuuru. Ndax lii docteur bi wax daal di ni moom sax xëy na Dàqul ne nit ñi buñ ko utiliser, waaye nañ ko yemale. Ndax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ni ko nit bu fekkente ne li muy jëfandikoo ba ci li muy lekk, ba ci biiram, mu bañ koo indil benn conséquence, mooy na nga xaaj sa biir ñetti yoon: bii nga def ci ndox, bii nga bàyyi ci ngelaw, bii nga def ci lekk bi ngay lekk. Loo yamale rek mu daal di yem, macha Allahu taala. Kon bouillon yi nga xamante ne jigéen ñaa ngi koy utiliser, wax dëgg Yàlla, waxuñu sax ni kenn bu mu ko utiliser, ndax ku nekk yaa xam li Olof naan na ngay tojee sa bopp janax ci booy togg, ak na nga ko bëggee ak na nga koy defee. Ndax xëy na suñu maam yi ñoom dañ daan togg, ndax booba nag lii yépp génnul, lii lépp amul. Dañ daan togg naturel, daal di jël xob yi, macha Allahu taala, persil bi fii, laurier bi fii, lu nekk ñu jël ko daal di koy boole, composé ko, daal di koy mën a lekk. Waaye nag lekk yu njëkk yi ak lekk yi da dul benn nag. Xam nga xale yi foog ñu am def ci seeni feem ba nga xamante ne li ñuy lekk dinañ loolu moom la ñu bëgg ba pare, loolu moo mën a saf. Kenn dàq ko, waaye nag nañu xam nañ koy utiliser. Parce que bu ñu nee nañu def cin bu nekk benn bouillon, wala bu fekkente ne yow da ngay lekk sa gémmiñ xaw a lewet, nga daal di ciy jël tuuti def ci sa kaani, ndax kaani tam dafay may wér, dafa baax. Nga def tuuti mu xaw a saf, nga daal di lekk. Waaye nag boo bëggee jël benn cin def ci lu mat 10 bouillon, bu nekk nga jënd ko def ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal nee na lu ëpp daal tuuru.
Tuur bu ne, tuur boo dégg rek daal di ciy def.
Tuur boo dégg daal di ciy def, lu ëpp daal tuuru daal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Seyda, li nga wax noonu dafa am solo ba nga xamante ni loolu mooy tax sax nit ki wér. Loolu moo lay may wér. Waaw, su fekkee xam nga naka ngay lekkee, fa ngay commencé, fa ngay yem, foog naa wér da lay daal day yomb. Waaye tout excès est nuisible, loolu la tubaab wax. Waaye ñi sant Faal duñ la dégg de. Ñi sant Faal, xadis boobu, ñi sant Ñang ak ñi sant Faal duñ ko dégg. Xasat dégg nga yaa Seyda fi mu wax, fi mu génn ci li nga xamante ni moom la reportage bi indi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Tungu ne du teew kenn du taal. Yow yaa demoon ci reportage ba. Am na loo xamante ni waxuñu ko ci biir, te wax dëgg Yàlla am nga impression bi, xanaa nga baaxee ko suñu mbokk téléspectateur Malikia TV.
Comme ni ko waxee rek, soxna Ndiémé.
Waaw.
Liñ jëli woon yëpp xaj na mujj ñu koo teg nit ñi gis ko.
Li duuf ci nag ci man xaw ma nag bi xaju ci
mais cin li. Loolu moo ñu dal tey, mais gis nga côté bouillon boo ci duggee.
Waaw.
Mooy lu nga xamante ne ñëpp ci am luñ ciy wax.
Waaw.
Xale bu ndaw ba ca mère ba, koo ci laaj fi mu toll nii, am na ci xalaatam. Parce que ku ko xamul it dégg nga ko fii ci Sénégal. Am na fii doole bu nga xamante ne ñëpp xam nañu luy lii. Xale bu ndaw bi nga xamante ne mënagul wax bu dëgër sax, moom dañ koy yónni, demal jëndam lii. Bu demee day wax liñ koy yónni, parce que daf ko miin. Kër goo dugg tout le temps ñu ngi koy tudd, diw bi, diw bi, diw bi. Dafa dem ba dafa nekk suñu quotidien, dafa bokk ci ñun.
Dafa bokk ci ñun.
Et que man je me dis que bu ma nee bay dégg xaj na nit dem ba ne bu ma toggul te defuma ko ci, du neex, du ma ko mën a lekk.
defuma ko ci,
Man du ma ñëw ci côté xaj na bi ngeen waxee, mais fi may commencer man mooy jàng togg ba. Man pour man base bi la.
Waaw, ko loolu ku ko boole ci sa togg sax nag ba addict.
Billaay.
Mënoo.
Waaw, lii laa bëgg a wax, lii laa bëgg a wax. Man dama jàpp ni ñàkk mën togg, waaw kay, ñàkk mën Ak ñàkk miin sa waañ.
togg, voilà. Waaw.
Mooy indi nga dem ba ni man lii du, parce que yow bu ñu xëyee dañ la jox dépense lu mu tuuti tuuti 1500.
Waaw.
Nga jël 1500 yi, jënd nga jën, jënd nga géej, jënd nga lu nekk. Lee di jar 5 wala muy jar 10 dërëm, nga ni moom mooy tere sa toggu neex. Te nga yeewu ca suba teel xëy ci marché ba, dugg ruq bu nekk, waxaale, wax ba sonn, wax ba miir.
jënd sa jën yu baax,
Yow loolu wóolu woo loolu, mais yaa ngay wóolu ba tuuti bay jar 5 wala bay jar 10 dërëm, ne loolu bu ci amul sa toggu du neex. Man su ma nee ba dégg nit ko wax loolu, dama naan te jàngale togg ba la. Te tamit nit ku nekk liñ la jàngal loolu ngay tari. Ka lay jàngal togg, muy sa waay jër xaj na wala ka la yor, bu la wanee ni que boo toggee ba fii lii nga ciy def, lii nga ciy def, boo màggee doo xam lu dul loolu. Mais man je me dis que togg dina neex, dina sell, dina mel ni mu war a mel, te mën na bañ a am yooyu noonu yëpp.
Waaw, mën na cee bañ a am.
Xaj na mën na toll benn niveau bu nga xamante di nga ne am na benn goût bu may jox, moom moo ma ko mën a jox. Loolu bu la neexee nga wax ko. Mais quant à li may bañ di dégg souvent ci nit ñi te xale yi ñëpp di ko wax, mooy su ma ko deful ci sama togg, sama togg du neex. Donc muy lu nga xamante ne tey Sénégal jël nañ ko boole ko ci seen dund. Te lim leen di indil ci ay problème moment bi ñu koy dégg xaw na bari trop. Ndax comme ñi niñ ko waxee, loo jël ci àdduna mu ëpp baaxul. Donc lenn lu nekk
Lu nit di dugal ci biiram, war na xool lu mu doon ak ban quantité la ci war a utiliser. Parce que jamono bi doy na waar, feebar yi bari nañ, lu ne bari na. Moo koy joxeem joxewu ko, loolu yëpp bul jéem a xool. Li ngay xool mooy li ngay dugal sa biir bi, nga jéem a xool sell na, fan la jaar ba yegg si fi ak lan ak lan lañ ko defaree. Ndax yow adapté na ak sa organisme, ndax yow sa loolu attan nga ko wala attanu. Ndax fi kenn ku ne yaa ngi dox ak benn feebar.
Waaw.
Donc feebar bi ngay doxal da nga ciy jéem a gëstu, xool ne lii kat lii bëggul lii, nga jéem koo wàññi, wala boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko.
Te à chaque fois docteur yi dañuy wax ne excès de xorom baaxul, manger beaucoup de sel et de sucre baaxul, xorom su bari, suukar su bari baaxul. Day indi day wàññi wér gu yaram.
Yow Nga baal ma foofu, waaye boo xoolee léegi jamono bi doy na waar. Xale yi ndaw léegi ñoo fi jabet.
Waaw.
Xale yi ndaw ñoo fi amee tension.
Ñoo fi am tension.
Xale yi ndaw ñoo fi amee problème mu bët, problème mu rein.
Dëgg la. Dëgg la.
Yooyu bu njëkk boo ko déggaan, balaa nga koy dégg.
Et puis ci mag ñi.
Doo ko dégg.
Mag yi nga ko daan dégg.
Tension léegi xale yi foo dem pharmacie da ngay romb benn xale bu ndaw ñu tegal ko di muy xool tension.
Tensiomètre, muy xool tension.
Yaa ngi xool lu ne insuffisance rénale, ñëpp a ci sonn moment bii nii, ñëpp a feebar.
Ñëpp a feebar.
Man yaakaar naa li ñu war a gën a def mooy toog jàng, xoolaat suñu bopp bu baax.
Def taxaw seetlu.
Parce que tamit nit lu lay lor tamit war nga mën a xool, parce que man je me dis que Sénégal lenn la xamul sénégalais, mooy effet secondaire. Moom effet immédiat la xam.
Waaw.
Maanaam li da nga koy lekk da ngay dee, moom du laal. Mais lii boo ko lekkee boo màggee mën na la def nii. Li ñu lay njëkk a tontu mooy ku la wax dinañ dund loolu noonu yëpp. Sama dund gi dama koy savourer, dama koy dund ba mu neex. Lépp lu ma ciy def dama koy def ba mu neex, parce que xaw ma naa fekkee suba. Balaa boobu Yàlla mën na maa rey, mais balaa boobu bu la fi Yàlla bàyyee nga sonal say mbokk.
Waaw, parce que feebar rek di la ñu lay yëkkati di la tëral.
Loolu moo fi nekk.
Coono la.
Di la tëral Foo loolu la boo muñul loolu noonu tey bés dina ñëw nga sonn ci sonn bu nga xamante ne say mbokk ñooy mujj nga delloowaat leen coono boobu, bokk la yow tamit coono gi ngay ànd ci sa biir yaram.
Xasatu li nga wax am na solo, macha Allah. Li ma ci yokk rek xanaa mooy tout excès est nuisible. Waaw, ñi nga xamante ni ñi ngi defar seen ay bouillon, kenn ŋàññu leen vraiment, ndax am na ñoo xamante ni buñ ko deful seen togg pour ñoom du neex. Waaw, loolu am na, question de goût et de couleur la.
Question de goût et
Waa, ku nekk moo xam li mu bëgg ci toggam.
Li mu bëgg.
Waaye nag maam daana togg, waaye ndey daana togg, waaye tey it dinañ togg loo xamante ni duñ ci def ci produit yooyu benn te dafay daal di neex, ndax nokkasa ngi fi, macha Allah. Ni ko docteur bi waxee, famille verte. Xam nga famille verte ñu ne xam na leen.
Verte, wallaahi.
Ah, ñoom poivron, ñoom oignon vert, ah, ñoom kaani sofia, ñoom kaani cukkuli, ah, ñoom goana, ah, ñu baax ñooñu, ah, ak salade ju doy.
Sauce verte. Wallaahi, sauce verte. Ak salade ju doy, Wallaahi.
Ah. Ah, def say basilic, yooyu yëpp ñu ngi fi. Ñoom sept épices ngi fi, ah, ñoom curcuma, ñoom paprika, ah, ñoom Ñoom ñëpp ñu ngi fi, nekk ay épices yoo xamante ni laurier, nekk épices yu am solo.
Coriandre, paprika bi, yëpp. Ba si jinjeer
Ba ci
ak yëpp, te yooyu yëpp day faj, te yooyu yëpp day faj.
Waaw, yaa Seyda.
Yooyu yëpp dafay faj, macha Allahu taala. Te xam nga jinjeer dafa mën a def loo xamante ni ci nit.
Dafa baax.
Ndax lu nekk nga ko mën a boole.
Vitamine C la.
Mën nga ko booleeg sa yàpp, mën nga ko booleeg sa jën. Lu ne mën nga ko boole, comme ni ko Xabsatu waxee sànq, dëgg la. Togg gi éducation de base la.
Dëgg la.
Gis nga xale noo ko jàngalee togg, Noonu lay tari.
moom lay tari. Waaw waaw.
Li ñu naan ku jàngal sa doom la nga ko jàngal loolu lay tari, dëgg la.
Wallaay.
Éducation bi la rek. Ndax bu fekkente ne yow da nga nekk moment boo xamante ne yaa ngi ci biir kër gi yor sa njaboot gu jigéen. Li nga wax rek, xale yi dem leen jëndi, ñëpp xam bouillon.
Ñëpp ko xam.
Xale yëpp ko xam. Koo ne ñaata lay jar sa mun na 5 dërëm.
Waaw, waaye yokk nañ ko de. Yaa Seyda.
Yokk nañ ko.
Temps yi dafa yokk.
Macha Allahu taala. Waaye nag xam nga li may wax rek toujours, ah, ñi mu jaral dañ koy jënd. Ndax gis nga loolu nga jële ko fi dina doon lu doy waar.
Am na ñoo xam dañ naan guwu arom bi.
Ma ngoog ba pare moom waxuma dara sax, mais gis nga kilifa yu bari sax bëgguñu ko, dañu ni carrément conséquences yi ñuy gis naan xëy na mooy joxe yii, xëy na mooy joxe feebar yi. Feebar yi bari na, d'accord, mais tey kooko ni doo ko togg tey.
Ah, nga am problème.
Boo amee tey ñi nga xamante ne ñoo lay liggéeyal sa biir kër di la jàppale. Tey boo neelee bugguma ko sama kër, ñu nëbb ko dem ca bitig ba.
Dañ koy nëbb, dañ koy jënd nëbb ko.
Dem nëbb ko, te gis nga togg ko dëgg bu ci nekkee dina ko xam.
Wallaahi.
Jigéen bu ma nee togg, boo ko ciy def muy xam ne lii def nga ci bouillon. Macha Allah taala, boo nee bëgguma ko, mu daal di dem yor 5 dërëm dem ca bitig ba, wala mu yor xaalisam Nëbb ko ci lafu sërëm, daal di ñëw def ko ci loo ko mënal.
5 dërëmam. Mënoo ci dara, da nga koo yëgul sax, Yëgoo ko.
Loo ci mën.
Ma dooleel la foofu, nga baal ma liñ xewal léegi.
Macha Allah.
Boo ko yoree nii ci boutique ba nga ko jëndee, fa nga koy dajjee de, ne ko may ma këyit.
Nga xott ba mu leen du la topp de, fa nga koy xollee ne ko may ma këyit mel nga lëmas ko ci sa këyit. Boo demee nga boxam def sa cin, këyit ba topp la.
Këyit ba du la
Loolu lañ xewal léegi, wala jël sa mbuus dagg ci yu bëree bëri, mélanger ko, dem denc ko foo xam ne kenn du ko fa gis. Heure jën, heure def ci bu jotee, da ngay dem rek ubbi sa mbuus def, këyit ya du la topp.
Ma wax la, ma dolli la ci beneen. Am na ñoo xam ne nokkas prêt à consommer la ñuy def. Danga koy nokkas, danga koy boole ca nokkas ba mu fatt taraj.
Dem def ko ci frigo ba.
Jël ko def ko ci pot, def ko ci frigo bi.
Ma ngoog saa yoo togg daal di tibb.
Léegi nag noo xamee ne dañ koo def ca nokkas ba?
Loo ciy xam?
Doo ci xam dara.
Ah, macha Allahu taala. Moom daal yal nañu Yàlla dimbali rek, ndax wax dëgg Yàlla nag, gis nga nit li mu def na dara wala dara dal na ko, Yàlla dogal mu génn ci àdduna. Waaye nit tam def na dara, dara dal ko ca, dara fekk ko ca.
Waaw.
Yàlla daal moo yor bakkan.
Dëgg la.
Ndax yow li nga xamante ne moom nga bëgg ci sa biir kër, tere ko sa njaboot, tere ko ñi nga xamante ne ñooy ñi nga nekkal, ñu di la ko ca defal, te mu xamoo ci dara, munoo ci dara, yaa ngi lekk te yëguloo. Yàlla suturaal la, xëy na mën na la indil conséquence bu nekk te dara fekku la ca. Doy na waar. Te xale yi nag, tere leen ko yombul de.
Déedéet.
Ndax tàmm nañ ko.
Yomb, tàmm nañ ko.
Tàmm nañ ko. Boo waxee ñu ne su ma ko ci deful du saf. Bu dul dara sax dañuy jënd bi nga xamante ne dafa mel ni ndox, dañu naan la abal ma foofu ma wis wisal.
Waaw, buñ ko bañee amora amora.
Macha Allah taala, buñ ko ci Buñ ko ci wis ba ngoog am, voilà, wala arôme bi ñu wis wisal. Bu ko defee bu ñu wis wisalee dañu maanaam psychologique la rek.
Ñoom sauce soja ñi ngi fi.
Wallaay.
Neex ba dee.
Noo xalaatuñ ko.
Sauce soja.
Ak lekku Lekku yàkkamti.
Ak a neex.
Xam nga léeg-léeg nga def benn affaire, ah xaaral le temps que may dem di dëbb sauce vert yi foofu, verte yi, dëbb famille verte yi.
Xaaral ma def ci lii rek.
Tayal tam da koy indi.
Te pourtant famille verte lu mu lay indil ci goût ak ci cafka.
Tayal ak yàkkamti. Macha Allah, amul fenn, amul fenn, ndax suñu maam yooyu lañ daan def. Yooyu lañ daan def. Boo gisee Ndeysaan dañuy composer seeni bouillon yoo xamante ne nekkul tey yii xale yi xewal léegi.
Lan moo tax?
Waaye loo ci mën moom daal, nañu ñaan Yàlla dolli ñu sutura ni ñu ko waxee daal, parce que tam soo ko bañee fii tam, boo demee ci boo génnee dëkk bi dem Europe, ma nga fa. Dëkk boo dem ma nga fa lëmbaajoo.
Moo boo demee Maroc nga xam
Mais nag ak ñoom niñ koy consommer, parce que man mës naa am ndeysaan sama benn xaritu tubaab, damaa toog di togg. Xam nga ñoom dañu bu ñu ñëwee dañuy sob Sénégal, bëgg ay togg ak yooyu. Bi ma ñëwee xool li ñaar def, dafa ni ma non mais c'est trop.
C'est trop kay.
Ma ne xoolal loolu. C'est trop.
C'est trop.
Mu ne kenn du ko consommer nii. Mu ne waxuñu ni baaxul de, mais dee ko yemale.
Xaaj bi. Waaw.
Ma ne xoolal, xam nga ni ñaar nga def ko rek mu daal di ni i c'est trop.
C'est trop.
Xam nga loolu yow xalaatoo ko sax. Yow daal del xool di def rek, di xool di def, di dëbb ba mu saf, nga daal di def daal di ñam ni saf na.
Façon bu nekk, couleur bu nekk,
Doy na waar.
Xooli ñetti, jënd ñetti façon.
Wallaahi.
Yëpp nga def ko ci, maanaam boo doon sóor, boo doon ñulugee tey 3 litre ndox, ah nga def ci bu ci nekk ñaar, muy juróom benn.
Waaye nañ ko bàyyi xel rek. Nañ ko bàyyi xel.
Dafay daal di bari. Tout excès est nuisible. Ñi koy togg ñooñu lañ war a waxal.
Wallaay, nañ ko Bon, voilà.
Ñi koy togg ñooñu lañ war a waxal.
Waaye nag gis nga, nañ ko bàyyi xel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dund dañ koy négocier. Nit dafay sakkanal boppam. Ndax buñ la waxee ni la lii day yam ci, nga daal di ëppal li ma waxoon sànq rek.
Waaw waaw.
Mu jural la lu nekk. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, mën na laa Mën na laa jural.
Te it nit ñi nag dañoo war a delluwaat ginnaaw. Ndax jamono bi fii mu toll nii, lépp loo xamante ne ñi ngi ciy am nag ñaaw njort ni lii buñ ko defee mën nañu jural lii. Xëy na soo ko munta bàyyi à 100% sax, waaye nañ ci def ndànk.
Nañ ci def ndànk.
Dafa mat a bàyyi xel. Nañu def ndànk bu baax a baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg Yàlla nag dañoo jënd seeni produit di ko jaay, ñii di ci daan seen doole, ñii di ci dimbali ko mën lu ñu yóbbu kër ga.
Waaw, ñu employé ay nit, ay Sénégalais.
Dafa neexul nag, waaye nag ni ñu waxee ni nañ koy utiliser.
Ñoom sax dañ leen di wax.
Xëy na.
Ñoom sax dañuy wax consommateurs yi nun ko war a utiliser.
Buñ koy utiliser Kay dañoo ëppal.
Mais nit ñi duñ ci bàyyi sax xel.
Loolu rek la, macha Allahu taala, soxna Njéeme.
Te pourtant yaa Seyda, buñ nee ceebu jën Penda Mbay, Penda Mbay du Ndar la dëkk.
Ndar la dëkk.
Waaw, ceebu jën Penda Mbay du Penda Mbay moom dafa jëloon tamaate doom rek, tamaate njamb gi.
Wallaahi.
Jamb ko ba mu baax, am ay jënam yu baax, ñoom coof ak ñoom jare.
Wallaahi, mu def ko ci.
Waa, dëbb dëbb persil bi, roof ko ba mu baax ak poobar ak laaj ak kaani. Roof ba mu baax, rosi tamaateem ba mu dog.
Wallaahi.
Ah, mu daal di ñuloog digal ay jënam.
Wallaahi.
Ak i légumes am.
Te léegi
mu daal di bax ba wañax ba baar, comme ni ko doomu Ndar yi di wax.
Dañoo bàyyi sa togg bu njëkk ba.
Ah, bàyyi nañ ko nag.
Dañu daan def yëpp, daal di def suñuy légumes.
Léegi nag.
Daal di jël jën ya mujjee ko.
Couleuru ceebu jën
ceeb ba saf. Neex.
Couleuru ceeb.
Waaye léegi dañuy jël
ci bagage yi lañ koy
doom yi saaf ci dëwlin ji ba mu Ba mu wow.
Ba mu wow. Waaw, jën dañ koy diigal.
Xam nga ni jën boo demee ba di ko lekk muy wow.
Jën dañ koy diigal.
Xam nga ni la ngay togg ca jën ci ceebu jën.
Waaw.
Ak la ngay togg ca fiiriir.
Waaw.
Du benn. Waaye yëpp ngay jaxase léegi.
Te ceebu jën bu xonq sax.
Macha Allah.
Waxuñu sax kenn saaf nag ay jën. Bu dee bu weex sax mën ngaa tépp say jën.
Wallaahi.
Comme ni ko sama yaay ju baax ja daan waxee. Tépp ko.
Te bu tepp tepp.
Tépp ko rek daal di tegee fee, bu ko defee nga daal di nokkos sa nokkos bu fatt taraj boo amul poobar nag. Bu leen dem Gàmbi de. Xasat.
Soxna Ndiémé, miin nga plat yi de.
Yii togg rek laay def.
Daa mel yaa ngi utiliser mot yu ma xamul de.
Kii nii mu waxee sax xam nga ne day togg.
Toggkat la.
Kii ci togg la nekk. Kii ci togg lay dox.
Rek laay def. Mën ngaa togg sa togg ba mu neex te loolu yëpp du ci dem.
Billaay.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko. Ndax buñ la tegalee tey ceeb bu ñu def bouillon. Dama la koy wax, buñ la tegalee tey ceeb bu ñu def bouillon. Yow mi xam togg, ñu tegal la ceeb bu amul bouillon. Du ñu bokk goût. Goût bi duñ benn, du doon benn. Munul nekk sax benn.
Munul, loolu munul sax, munul.
Parce que togg bee dafa jaar yoon. Fa mu war a jaar la war a jaar. Jaar fa. Fii nag dafa am loo xam ne dafa jaar, dafa xaw a jàdd koñ comme nuñ ko waxee. Parce que tamit li nga ci defa tax day yokk, day changer li nga xamante ni moo di goût ceeb. Te ceeb su naturel, su baaree rek nga xam ne ceeb la. Waaw, su baaree ba xeeñ. Bu baxee ba xeeñ, comme naan dara balaa moo neex mu bax. Su baxee ci lay xeeñ nga xam ne lii neex.
Te bu njëkk ndeysaan
ceebu jën su baxee rek di nga xam ne ceeb bi dafa
li daan xeeñ bu léeg-léeg da nga daan toll ci koñ nit di togg rek affaire bi nga di ko
nga koy sentir.
Nga di ko sentir.
Day xeeñ bu
nga ne kii mi ngi togg nangam. Waaye léegi amatul.
Amatul.
Di nga dugg ci kër bu dugg doo xam lu ñu togg ba génn.
Waaw.
Doo xam lu ñu togg, doo sax sentir ni fii dara xeeñ na fi.
Parce que tamit li ci naturel dafa bari, léegi sax naturel la.
Macha Allah.
Xasatu, wax nañ ci ceeb bi, wax nañ ci bouillon yi, façon consommation bi ñu koy consommer. Docteur bi wax na si, ñëpp wax nañ ci vraiment. Xanaa rek cherté bi, loolu lañ wax ne dafa cher. Loolu la nit yi ñi nga xamante ni mooy consommateur yi nga interviewé. Am na ci koo xam ne nee na bu doon jar benn 100 francs sax Dana ko jënd.
dina ko jënd. Ndeysaan.
Su la ñëwee nga baal ma balaa may ñëw ci cherté bi sax, ndax mën naa ne Sénégal cherté moom lépp la.
Waaw, lépp a cher.
Donc booy xool lekk yëpp, lépp lañ yokk prix bi, lépp dafa changé, lépp dafa cher. Donc man je me dis que moom cher na rek. Xaj na du doon Waaw, du ci bouillon yi rek.
ci bouillon yi rek.
Ci lépp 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 moo cher. Man fi may njëkk a ñëwee mooy dama dégg ci benn mag mu wax ne ku lekk, ku sa lekk doonul sa garab, bis dina ñëw garab doon sa lekk.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ku sa lekk bi ngay lekk di xëy di lekk suba ba ngoon doonu sa garab, bis dina ñëw garab doon sa lekk.
Doon sa lekk, dëgg.
Mooy nga xëy muy lekk muy neex. Xooloo luñ ci def. Xooloo nu mu toll. Xooloo ndax dina la gaañ, ndax dina la lor. Nga xëy ba benn bés feebar daaneel la. Ñu jox la àddinay garab. Ngay xëy suba ba ngoon dendeeg sa mbuus.
Garab mooy sa lekk.
Boo naan tuuti teg naan beneen. Amatoo vie. Amatoo vie. Xaj na yàkkamti laa ko mën a tuddee. Ndax dund gi li fi nekk yëpp, yow nga ne li neex yëpp tey lay neex, tey lay saf sap. Xaj na dangaa xamul li lay xaar yëpp. Man pour man nit ñi, du ma ne sax nit ñi, jigéen ñi laay gën a, parce que ñooy dugg si waañ. Nañ toogaat ñoom ñu xalaat li Taxaw seetlu.
ñu defaat taxaw seetlu daal. Xool li ñuy togg.
Yow tey boo feebaree problème Sénégal lépp a métti.
Lépp a métti.
Hôpital yi mënutoo faa dugg.
Wallaay.
Garab yi cher nañ.
Cher nañ.
Accès rek pour nga dugg ci hôpital métti na. Pour nga gis docteur ba mën métti na.
Te luñ lay defal da ngay fay.
Da ngay fay. Loolu métti na. Kenn mënatul dimbali kenn, ndax bu njëkk daan nga am càmmiñ bu toog fee boo xam ne boo sonnee mu dimbali. Càmmiñ boobu rek famille wam yor na àddina nit ñoo xam ne mi ngi leen di jàppale, mënatul jàppale.
Feebar nañ.
Donc kenn ku nekk yaa war a dimbali sa bopp. Dimbali sa bopp nag mi ngi commencé ci li ngay lekk nga di ko seet. Fii dina neexam du neex sax. Dadul gis nga at fii loo togg nit ñi lekk ko. Yow yaay de psychologiquement bu nga booy togg yéene la. Yow yaay togg, yow yaa xam li ngay togg, yaa si def sa àq ak sa li nga mën yépp nga togg ko mu jaar yoon. Bouillon yi laa mën a wax. Tax nañ ba léegi jigéen ñi ñu si bëri xamuñu Ban kaani nga war a rosé, quantité bi nga war a rosé, rosi ba lu muy àndal mi ngi noonu.
Waaw. Surtout,
Kaani bii neex na rosi. Bu njëkk da nga ko daan dégg.
Waaw.
Kaani bii da nga daan dégg kaani bëri Kaani bii, waa, kaani bii neex na rosi, nga jël boobu nga rosé ko.
Boo ko rosé dafay xeeñ.
Bii neex na nokkos, nga nokkos. Bii booy baaral nga baaral.
Bi ngay tëmbal nga
Bi ngay tëmbal nga tëmbal ko. Mais xàmmeetuñ ko.
Déedéet.
Léegi da nga dem ci marché bi romb ne ko jaay ma kaani 10 dërëm, moom mooy tànn bu ko neex mu jox la. Boo demee yow, parce que yow sa xel mi yëpp yaa ngi ko ne lu mu naqare naqare naqare, bouillon bi dina ko defar.
Dana ko neexal.
Xam nga yow li nga waroon jënd, quantité bi nga waroon jënd ci laaj. Laaj déjà antibiotique la. Nit ñi dañ ko daan togg ba nga xamante ne duñ lu ñu xeeñ rek ñu xam ne lii laaja ci ne. Nga di ko lekk di wér. Léegi laaj lu yem.
Surtout boo dee togg Ndawal, boo ci ndawal laaj la gën a soxla.
Dafa léegi lu yem lañ ciy jënd. Benn da ngay gis ku jënd benn gousse d'ail bëgg see togg añ wala togg ci añ, togg ci reer, wala bëgg cee rosi, nokkos ci, roof ci ay jënam, def ci lépp ci benn gousse d'ail.
Mi ngi xalaat bouillon ba.
Xam nga Dem jënd sa benn caru oignon ngay jënd, benn kaani salade wala neex sa nga ne ko daggal ma ko ci digg bi. Xam nga lu ne nga ne toog, lu ne nga ne toog ba mu dajaloo. Loolu boo toggee mënul neex.
Mënul neex, du neex.
Lu ne mënoo lu dul nag dellu ca magie yow jëndee ko juróom ñoo dolli ko ci mu neex, mënoo lu dul mu neex. Waaye ak man pour mun ak togg boo ko joxee, def ci li nga ci war a def.
Def ci li nga ci war a def.
Yoonu bouillon du ci nekk.
Billaay wallaay.
Boo ko ci defee sax yow da ngay sentir ni muy yàqee sa goût.
Ceebu ñebbe sax danga koy togg mu neex.
Bañ a neex.
Ceebu ñebbe bu weex tàll am ñebbe.
Yow yow ceebu jën, ceebu jën nga am sa géej.
Am keccax. Am sa géej, waaw.
Def rosé sa yéet bii nii mu xeeñ. Loolu ani lu ko dàq.
Def ci sa tuuti sobleeg sa tuuti.
Mais bouillon bi nga ci def mu jël goût yëpp dañu teg fi na leen indi bosam.
Wallaay, bosam, waaw, bosam rek a ciy nekk nag.
Ndax doole gi mu am ak ñun ñàkk xam quantité ci war a def.
Arôme bi la, arôme bi, arôme bi,
la.
Yow da ngay gis da ngay ñam sa cin mu am benn goût, nga ni xaaral nga da nga ko ciy toj rek, yow mu indil la beneen goût bu bokkul ak dara la nga doon togg, daal di dàq lépp luy xet ak goût bu neex bu waroon a génn.
Arôme bi ci def la. Boo doon am
Te famille vert yooyu ngeen di wax, xet gi neex gu mu neex.
Famille verte rek.
Tey boo ko génnee ba sa cin bax ba muy xeeñ lu dul loolu nga koy xam.
Day indi wér sax.
Yàlla boo togg ceebu yàpp.
Mi ngi noonu.
Ah, ba nokkos ko def ci sa ñoom tenk yu baax yooyu. Yaa Seyda, yaa ngi may ree.
Macha Allah yow daal njéeme xam naa waroon ngaa sant mbubb wala sàmb rek.
Non, sérieux, parce que tamit maa ngi dégg Maa ngi dégg ci tubaab.
Wala nga mel ni ñu ay ñoom soxna Daba Kebe ca Tiwaawan, nga xam kebe kebe yooyu, macha Allahu taala.
Kooku sama wëllëre la, soxna Daba.
Wallaay Ndeysaan, yaa Seyda, maa ngi leen di ziar ami d'enfance yëpp, ñoom Liti Sall ak Ndey Mbay ak ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar ak ñoom Fatou Mbaye.
Ñu koy ziar lu wér a wér. Macha Allah, soxna Daba Kebe di nit ku baax.
Tabarkàlla, wallaay Ndeysaan, nga xam ne moom ndeysaan moom famille vert rek la.
Famille verte rek la bëgg.
Moom rek la bëgg. Te togg rek la mën.
Waxee famille verte.
Mën a togg ndeysaan, macha Allahu taala.
Soxna Daba dafa am solo.
Wallaay wallaay, gis nga Loolu dafa jar a bàyyi xel parce que léegi daanaka suñu mag ñi wératuñ sax.
ziar lu wér.
Ndeysaan, wératuñ. Te comme ni ko Xafsatu waxee rek, nit da ngaa war a am éducation base ba pare da nga war a am yërmande. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis ne innama al amalu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mu ne jëf ju nekk Yàlla yéene la cay xool te lu waay yéene lay am.
Wallaay.
Gis nga li ngay def ak yéene, fokk Yàlla fay la nga am résultat.
Fay la ci.
Ba ci togg, te gis nga togg jox mu lekk nit mu lekk dafa am importance ba nga xamante ne mag ñépp dañoo fexe ba seen kër waañ sax fa, cin bañ faa njël sax fa.
Njël sax fa.
Cin da leen a jaral lu nekk.
Bañ faa gent.
Xoolal ñun suñu yaay yi li leen cin jaral. Man sama yaay dafa jël marché def ko ci xolam ba mujj gi man dama naan waa lii lan la, xanaa kii dafa am luñ ko def ci diggante marché bi.
Yaay yëpp la.
Boo demee jëndi jën
Ndeysaan, bëgg lu baax rek.
Bilaay yaay
wala nga dem jëndi légume, frigo bi toujours day fees, mais kenn mënul xëy suba te du dem marché.
Te du dem marché, vraiment.
Moom nee na man li may dundal ma dem marché gis légumes yi yëpp, ndeysaan, man daal loolu moo may dundal, macha Allahu taala.
Xam naa légumes yu frais yi, frais yi. Yu frais yi.
Kon nga xam ne suñu yaay yi dañoo baax baax goo xamante ne ndax ñun ñi nga xamante ne ñoo xaw a di commencé jëm mag, ñun ñooy ëpp chance suñu doom yi.
Fuuf.
Li nga wax sànq.
Wallaay.
Xale boo ci togguloo mu ne ana bouillon bi.
Waaw waaw.
Dala koy laaj sax boo demee marché ba ñëw mu ne jëndoo nangam, loo ci mën?
Mënoo ci dara.
Mënoo ci dara. Te ndeysaan suñu mag yëpp wér dinañ léegi, macha Allah taala.
Mënoo ci dara. Ñëpp ñëpp ñëpp, parce que tamit yaa Seyda, mag ñi, comme ni nga ko waxee, ci biir kër yi ñiy togg duñ leen sóoraale lu bari.
Dëgg la.
Léegi ceeb yi dafay wow, maanaam day ñoree diwlin, du ñoree ndox.
Dëgg la, dëgg la. Duñu bàyyi xel.
Duñu bàyyi xel mag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi. Ba pare dañ koy safal kaani, ñàkk saf kaani, saf xorom baaxul ci mag.
Te saf kaani xale mënu koo lekk, mag mënu koo lekk.
Voilà, Mag ñëpp dañ leen di tere.
Te yonent bi ci xajjatul widaa am ci mujjantelu dundam da daan wax naan maa ngi leen di dénk jigéen ñi ak xale yi, na ngeen leen bàyyi xel.
xorom su bari.
Xale yi nañu wormaal mag ñi, jox leen seen gëdd.
Waaw.
Góor ñi nañu yërëm jigéen ñi, am ci ñoom yërmandeeg ñeewant. Mag ñi, ki nga xamante ne moo mag ne yërëm xale bi ci kër. Jeeg bu dee togg ci biir këram, na bàyyi xel mag ma nga xamante ne moom lay toggal ceeb bi ak xale bu ndaw bi nga xamante ne war na cee lekk.
Ah, am na solo.
Lu jara bàyyi xel la.
Lu jara bàyyi xel la.
Waaye boo togg ngir sa bopp rek, yow li la neex, li nga xamante ne moom la ne moom moo la neex, lu ma neex laa ciy def, man ni ma bëggee, man naa lekk ba suur, jeex na, sama yoon nekkul ci keneen lu mu soxla ak lu mu bëggul.
Di leen sóoraale.
Lillaahi wa rasulihi, borom kër bu ko bëggul ci këram, buñ ko ko defal. Borom kër bu ko bëggul ci këram, wala bu la nee def ci waaye yemale ko ndax wala sama làmmiñ lewet na, nga def ci lu yem.
Yemale. Waaw.
Comme ni ko consommateur yi waxee, macha Allah
Xorom su bari rek lay indi, xorom su bari.
Waaw, xorom su bari, tension yi bari na, jabet yaa ngi fi, lépp ngi fi.
Xorom su bari Lépp ngi fi.
Comme ni ko Xafsatu, macha Allah, waxee sànq.
Tension yeeg jabet yi yëpp a ngi fi.
Doy na waar, Doy na waar.
Li
Man nag, soxna Ndiémé, li ma jaaxal mooy yokk bi.
Waaw.
Yokk bi doy na waar.
Niñ ko yokkee noonu.
Waaw.
Ah, déggoo Xafsatu li mu la wax, nee na la marché bi lépp lañ yokk. Nee na la marché bi du ñoom, du bouillon yi rek lañ yokk de.
Waaye yokk bi
Lépp a yokk.
Macha Allah taala.
Xëy na tamit bon, buñ koy yokk dañuy wàññiloo nit ñi façon biñ koy consommer tamit.
Waaye nag xam nga suñu borom bi
Consommation bi.
Voilà.
Suñu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran dana waylun lil mutaffifiina alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuuna.
Parce que
Mu ne ba ci ñi nga xamante ne dañuy peese, bu ñuy peese nañ ko nañ ci Nañ ci Nañ ci maandu, maanaam nañu def li nga xamante ne loolu la leen Yàlla wax.
Nañ koy yamale. Na tolloo. Nañ ci ragal Yàlla.
Nañ ci ragal Yàlla. Xam nga yokk bi tam, lépp la ñuy yokk.
Waaw.
Soxna Afsatu, yow mii demoon marché ba, macha Allah taala, xam nga ni loolu doy na waar.
Waaye nee nañ leen nañ wàññi de, nee nañ leen nañ wàññi.
Ah, Yokk bi doy na waar.
Pas ñu ngi wàññi ndànk-ndànk.
Ndaxte Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla, fii jamono bi toll, wax dëgg Yàlla, waruñoo yokk dara, ndax metti na.
Période crise.
Nit ñi sonn nañ.
Man de dem naa si bitig di jënd diwlin.
Nit ñi sonn nañ.
Di jënd butéelu diwlin bi, mu ne ma butéelu diwlin bi temps lay jar bu ndaw bi, mais natt bi moom lañ wàññi, mais butéel bi kenn wàññiwu ko. Ma ne ko kon.
Ba pare Waaw, ba pare xam nga.
Bouteille bi kay moom fa mu ne woon ba tey.
Kon ana wàññi?
Xam nga yokk bi am na ci ñoo xamante ne dañ cee riirandoo nag.
Waaw.
Ndax yow bu fekkente ne da ngaa jënd sa marchandise dugal ci sa biir bitik, wala nga jënd sa marchandise def ci sa
Nga jëndee woon ko temps benn prix bi.
Stock.
Stock benn affaire, te temps ba nga koy jënd yokkuñu woon.
Yokkutoon.
Yow boo déggee riirum yokk, nga daal di ñëw yokk.
Yokk, waaw.
Loo ci yokk rek riba la.
Waaw.
Loo ci yokk rek daganul ci sa biir alal. Te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay waaye raxas leen seen alal yi, dee leen ko raxas, dee leen jël yi nga xamante ne riba la, ngeen di ko génne, di ko maytu, di ko jaxase ak seen alal yi, ndax mu mën a am barke. Ndax loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala daal di indi azaka, daal di ni bu ngeen liggéeyee at ba at, 200 bu nekk na ngeen ci génne benn juróomi dërëm. Xam nga loolu bariwul.
Bariwul.
Benn 1000 francs bu nekk nga génn ci benn juróomi dërëm. Loolooy raxas sa alal, daal di koy jox jaamu Yàlla yi. Waaye xam nga ne yow nga dégg riirum yokk. Te nag temps yee maa ngi gis contrôle yi ñuy dugg ci biir bitig yi. Ndeysaan, maa ngi ko seetaan à la télévision. Ñuy naan lan loo lii loo koy jaayee, lii loo koy jaayee, lii loo koy jaayee. Yërëm leen askan mi. Ndax économie bi bese na bese boo xamante ne bu ngeen déggee riirum yokk, bu fekkente ne ki nga xamante ne dafa jënd, daal di fa mu jëndee la mu jënd yokku na, kooku mën naa génne xaalisam, mën a am bénéfice am.
Ñooy payer le pot cassé de.
Waaye njaay mooy jaay ba dugal ci bénéfice bu bari, du am barke. Man de xam naa ko ci sama bopp. Man de saa yu ma jaayee samay marchandise, su ma ci defee toq bénéfice, njaay ma dina gaaw a jeex benn, ñaareel ba dina barkeel.
Waaw.
Doot du ma am benn problème. Waaye bis bu ma ci tegee lu bari, Dina fa yàgg, dinaa lekk xaalis ba te du barkeel. Macha Allahu taala. Kon Yàlla lu mu wax dëgg la.
Marge bu bari baaxul. Loolu moom
Yàlla lu mu wax dëgg la, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax.
Nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel.
Nañ ko bàyyi xel.
Ndiémé, macha Allahu taala.
Soxna Ndiémé, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. May ziar sama yaay, sama xarit, soxna Fat Si da baax, mi ngi nekk fii ci Castor, juma Maam Abdou bi. Macha Allah, sama yaay ak sama rakk Alima Si, ma leen di ziar lu wér a wér a wér. Xafsatu, wax nañ si yokk bi moom bu baax a baax a baax. Mais waaw, parce que sànq da ngay argumenté ba si yàgg nga ne xaaral ma wax lii, waaw, ba pare doog a wax si yokk bi, ñëwagoo ci ba tey.
Yokk bi de, bu dee ci côté bouillon yi moom, ñi nga xam ne dañ ko bëgg def ko seen xol, yëguñu ko. Man loolu laa gis, yëguñu ni sax yokk nañ ma. Ñoom nañ dem ne ko jaay ma lu mu jar baax na.
Waaw.
Ñoom buñ ko yokkoon ba 100 francs, 200, Parce que fi mu toll nii dafa bokk ci ñoom, bokk gi nga xamante ne lu mu mënti jar jaral na leen ko.
200 dañuy jënd. Waaw.
Xam nga tey boo dee bu fekkoon dafa yokk, comme da ngay romb nga dégg kii di kaas. Sucre bi dafa cher.
Dafa cher, waaw.
Diwlin bi cher na. Ceeb bi cher na. Ñëpp koy ñaxtu.
Ñëpp koy ñaxtu.
Da nga mës a romb ba dégg ku ne.
Man de dégg gu ma ko, moo ma ci jaaxal. Moo tax yokk bi amul solo.
Loolu ma jaaxal, man maa ko doog a yëg fii.
Gis Yeneen yi ngay dégg nañ ko.
nga fii laa ko yëgee.
Waaw kay, yeneen yi ngay dégg dañ koy yokk, mais gis nga ñi koy jënd. Parce que amuñu sax fitu laa mën a wax fësal loolu noonu. Ñi koy consommer. Parce que conscient nañ ci li nga xamante ne moo nekk ci bouillon yi. Xam nañ ko de. Xam nañ li ci nekk, ñu ngi gis résultat yi. Ñu ngi gis lépp. Mais ñoom seen biir xol fas yéene nañu ne lii duñ ko bàyyi. Bu yokkee ñoom duñ sa jéem wax ci kaw, ndax bu ñu waxee ci kaw xaj na dëkkandoo yi dégg leen. Wala seen papa ji leen koy tere ci biir kër gi dégg leen. Wala ka leen koy tere ca koñ ba dégg leen.
Dégg leen.
Duñ ko wax. Lu mu jar da leen koy jaral ñu jënd ko. Donc pour man bu dee côté bouillon yi rek, yokku naam yokkul, li nit ñi war a def mooy pour man xoolaat seen bopp.
Waaw.
Parce que yokku na terewul nit ñaa ngi koy jënd. Te bu gënoon yokk tamit nit ñi dañ koy jënd parce que bokk na si ñoom ba pare.
Bokk na si
Man su ma déggee ñu ne su lii day lewet, su ma toggee bu lewetee du ma mën a lekk lu dul Maggi. Lewet, gémmiñ bu lewet, bu ko xorom mënta dindi wala Boobu limon boobu dama la boobu lewet boobu nañ ko xoolaat.
ak limon, ak limon.
Wala lewet dafa bokkul.
Waaye psychologie la seen, dañ ko def seen xel.
Psychologie la. Kon nga war a xam ne lewet bu limon mënta dindi, xorom mënta dindi, kaani mënta dindi, boobu ban lewet la?
Xam.
Lewetu intérêt la xanaa.
Lewetu intérêt la.
Intérêt la de. Wala lewet bi léegi waa indi nañ leneen.
Wala boog dañ addict ci li nga xamante ni moo di cafka bi nekk ci Ci arôme bi.
arôme bi. Voilà, loolu tamit bokk na si li nga xamante ne dañ ko dem ba miin ko. Parce que boo xasee tàmm dara, am na ñu nga xamante ne xëj na mënoon nañ ko bàyyi ca commencement ba. Bu doon tàmmuñu ko. Bu doon tàmmaluñ leen ko. Parce que am na ñoo xamante ne ak lu ñu mënti wax ñu ngi jéem.
Waaw.
Sénégalais yi ñu ngi jéem, am na ñoo nga xamante ne ñu ngi koy wàññi lu ñu mën. Buñ daan def ñett def ñeent, fi jamono tollu léegi ñu ngi def benn. Wala buñ jëndee benn dinañ ci xaaj.
Dinañ ko xaaj quatre parties. Man gis naa koo xam ne quatre parties lay xaaj benn cube bi.
Mi ngi noonu. Ñi ngi wàññi, ñi ngi jéem. Mais dafa dem ba yow mi xaj na yow boo yoree say doom, xale yu ndaw yi nga xamante ne xamuñu dara, yaa ngi leen yor sa biir kër. Nga togg tey ne duma si def bouillon bi. Ñoom xàmmee nañ ko, xale yi miin nañ bouillon.
Dañ koy dem
Nga xëy tey togg togg bu amul bouillon, gis nga bu ñuy jug ci bool bi di la abal sa bool.
Wala ñu dem dëbb kaane ki Kaane.
Mu ngi noonu. Nga jóg nga da nga leen di gis ñu raafatu ci yeneen buntu kër yi. Yeneen seen xarit yi. Suñu kër duñ togg Maggi ngay dégg. Nga añ si beneen kër jàmbur. Suñu kër yi duñ togg Maggi, moo tax seen lekk mënuma koo lekk. Xam nga ñun suñu kër début bi ñuy door a sama papa bi muy door a tere bouillon yi ne buñ ko togg ci kër gi. Da ngay gis sama rakk ay góor lañ de, rakk yu dañ daan dem, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, waa Mbuur yëpp ma leen di nuyu. Dañuy jël bouillon bi ñoom de ñoo koy jënd, ñoom ñuy góor. Téye ko ci boolu añ bi, buñ tegee añ bi ñu wis seen kanam. Mélangé ko ceeb bi commencé lekk.
Waaw.
Léegi à la fin wàññi boobu ñu ko wàññi si kër gi, ban sens la am?
Amatul benn sens.
Amatul benn sens.
Ni mënuloo leen dara ci mënuloo ci dara.
mënul Xale yi accro nañ si.
Tàmm nañ ko.
Xale yi accro
Parce que dañuy judd fekk parents yi di ko def.
Te pourtant après ñoom bi ñu demee ba quelque temps dañ ko def tuuti rek. Dañoo miin après togg ba.
Waaw waaw.
Dañoo miin léegi di lekk te du am Maggi, du am bouillon, Parce que début bi essayé wuñu woon sax, jéemuñoo sax xam ni lii lu muy saf.
dara, dañuy dem ba miin ko. Waaw. Lu muy saf.
Ñoom dégg nañ ne rek kër gi kenn toggatul Maggi, ñu ne kon dootul neex.
Dootul neex.
Mais biñu demee di defal seen bopp Maggi, xëy ñamlee xam ne lii amul différence.
Waaw.
Lu dul bee sax moo ëpp caf ko, moo ëpp neex ne. Te boo seetloo ceeb bi nga lekk amul Maggi, di nga koy gaawee digérer.
Billaahi.
Bokkul ak sax bi nga lekk, bi nga lekk mu am Maggi. Sa estomac bi lay yëkkati. Nga ba 5 heures yaa ngi toog di jëf ceeb bu tàng jër si sa put.
Si sa put.
Xamoo lu la ko teg.
Moo koy tàngal.
Xamoo lu la ko teg. Mu ngi docteur.
Docteur bi mu ngi wax ci feebar yu bari yi nga xamante ne actuellement mu ngi koy indi. Commencé ci tension bi, diabète bi, xam nga yëpp yëpp bëri na ay feebar yu mu lim yu nga xamante ne xaj na reportage moo ñu may woon ñu indi yëpp, mais ba ci ay goitre. Xam nga, parce que ñàkk iode bi nekk ci biir mën na indi goitre. Lépp feebar yu bëri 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 ñu ngi koy lim actuellement. Te ñu ngi joxoñ bouillon yi nga xamante ne moo ci nekk. Donc pour man li ñu war a def moment bi mooy cheral nañ ko, taxul ñu bàyyi ko. Li ñu war a def mooy Waxtaanaat ak mag ñi.
ñu wàññi ko. Waxtaan ak, waaw, waxtaan
ñi nga xamante ne mooy ñiy jàngale togg, yaay yi. Parce que sa doom boo ko xëccee ci ruq, ne ko da ngay togg mu naqari, mu ne la man mënumaa def sans Maggi, nga ne ko kaay ma wax la ni ñuy toggee te du am Maggi.
Ok.
Sa yaay xëcc la ci wetam, ngeen xëy ànd marché, mu ne la jëndal bii, jëndal bii, jëndal bii, jëndal bii, ngeen dellu ca kër ga. Nga ne ko damay rosi, mu ne la booleel bii ak bii ak bii, nga rosi. Nga rosi muy xeeñ ngay gis. Ñulug jot mu ne la defal bii. Man pour man lépp base la. Lépp base la, lépp waajur yi la. Waajur bu ci xëcc sa doom teg sa wet, jàngal ko ne ko lii, parce que yow mi waajur bi, yow mi màgget, gis nga ko de, gis nga ne sa yax a ngi fënax, sa dox dëgëratul, yaa ngi sonn, Tànk yi metti yi léegi ñëpp la.
estomac la, seen tànk yi di metti.
Waaye soxna Astou, ndax loolu jigéen ñi talati nañ ko?
Jigéen Jigéen moom bu demee ba talatul njabootam, Ah, man de xamatuma ci lu
Ndax talati nañ ko? dem xew yi. Talati nañ ko, ndeysaan.
Yow kat corona tere na ko.
Waaw.
Fu ne nga nekk fa.
Mais nañ ko tal, nañu
Est-ce que talati nañ toog ci kër, biir kër gi, yore njaboot gi? Parce que ñun bu njëkk, xam nga, yow li ngay jàngale day fekk nga nekk ca. Soo nekkee ci biir waañ, yor sa doom teg ci sa wet, jël ban bu njëkk ba. Ñun bi ñuy xale, bu suñu yaay masaan dugg ci waañ bi, day waas, ñuy xool ni muy waase. Day togg di rosi. Ñun suñu kër ba léegi dañ ñoo jàngal ni ñuy rose. Ñun bu ñuy rosi dañuy nokkas daal di rosi. Dañuy nokkas rosi, dañuy nokkas ba mu neex. Nga def ko ci rosi bi. Boole ko yëngal daal di ñulug def say légumes. Est-ce que ñun suñu yaay yi ni ñu amee woon temps pour mën ñoo yar ba ñu am boobu éducation de base, est-ce que ñun am nañ ko?
Non, dañ koy jéem a wut, xam naa ak ak yéen ñi nga xamante ne yéen
Loolu
Waaye nag loo ñàkk ñàkk temps, yaa Seyda, war nga mun am sa doom bu ji, boo amee sa doom bu jigéen war nga ko mun jàngal togg, parce que tamit bon, xale boo ko jàngalul togg tamit mooy nekk mag ëllëg. Te dara gënul doon gàcce sa doom sëyi ñu ne mënul togg.
Mënul togg.
Ah, ñu delloo si ko. Delloo si du sax am, waaye dañ koy indil utal mindaan.
Ndeysaan, barki démb Maa ngi seetaan benn théâtre, tabaski jot, femme bi nekkatul ak ñi mu daan nekkal.
ilaa abadan du mun. Waaw.
Mu jël xar ma dem yóbbu ko dibiteri.
ndawal la
Ndeysaan, yóbbu ko dibiteri.
Famille Sénégalaise.
Jëkkër ji xiif bu bëgg a dee. Mu ne ko waaye ana ndawal gi? Mu ni ko, mu ne mu woo xarit bi ni ko munu maa togg de.
Munuma dara.
Ma ne xaw ma fu ma jëm, munuma dara.
Ci togg.
Xaw ma nu ñuy lakkee.
Loolu gàcce la.
Man daal ndeysaan, waa ji daal di dem ca beneen kër xaritam.
Waaw.
Bu jigéen daal di fay lekk. Mu ni ko sa xiif bi foo ko jëlee? Mu ni ko sama kër laa ko jëlee.
Foo xiifee? Sama kër.
Loolu yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu gàcce la.
Ak bari.
Ak fee bari nag.
Ak bari jamono ji.
Éducation lii lépp daal éducation la rek.
Jamono ji borom kër yi ñi si doon jël sax di jaay strict, samay doom du ñu génn, ñoo ñooy génn léegi. Parce que dañoo sonn.
Wallaahi.
Léegi ñëpp a sonn, muy borom kër yi, muy ñëpp. Dañuy génn di dem di wuti ji fu ñu mën a dem. Donc liñ mën a wax, parce que ñun loolu moo ñu fi tax a toog tey, waxtaan ak yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci biir kër yi. Yéen jigéen ñi, yéen yaay yi.
Xanaa nga jaare fa rek tàggatoo.
bàyyiwaat leen xel. Waaye incha Allah bàyyiwaat leen xel.
Wallaahi.
Xale yi, xale yu jigéen yi nga xamante ne yéen a ngi leen yor te bis ñu war dem yori jëkkër.
Wallaahi.
Xoolaat leen ni ñuy def, parce que jamono bi day gën a métti ji, feebar yi day gën a bareeti, parce que yii fi nekk sax amaguñ luñ leen faj, waxatuma yi nga xamante ne pour prévenir yi war a ñëwaat. Bu njëkk da nga daan dégg ñu ne dañuy def prévention pour beneen maladie boo xamante ne xaj na mu yegg si fi. Mais léegi yi fi nekk sax amaguñu luñ leen fajee bay prévenir, bay def prévention pour yi nga xamante ne ñu ngi waaj a ñëw. Donc yéen yaay yi, yéen jigéen ñi, xoolaat leen li ngeen di lekk ak nan ngeen ko war a consommer. Luñ leen ne wàññi leen ko, wàññi leen ko, te ngeen xam ne bu ngeen ko wàññiwul tey, di ngeen ko gisi ji ëllëg. Kenn ñaanu ko Yàlla, feebar yi metti na lool. Boo demee ci hôpital yi gis mag ñi fa tëdd, da nga leen di sax yërëm. Doo xam mag mi, doo xam lu koy metti ak fan moo koy metti. Moom mi ngi tëdd rek te sonn lool. Donc des fois tamit dee leen xalaat loolu, di xalaat seen borom kër yi, kilifa yi nekk ci biir kër gi, mag ñi ak xale yi nga xamante ne ëllëg ñoo war a màgg yor réew mi. Xale boobu boo ko tegee feebar ca ba muy nekk xale, mu màggaale ko, dundam
Ci ñàkk pexe la koy dundee. Ndax xale biy dund ak feebar, xaj na mën na foo mën a ree, mais bu duggee ci ruqam dina jooy, dina am lu ko naqare. Te loolu yéen yaay yéen si mën a jàppale nit ñi, ngeen delloo siwaat seen xel, xam ne la fi maam bàyyi woon ba tey mu ngi fi.
Dëgg la.
Bu fekkente ne maam da daan jël benn kaani salade mu saf sàpp xeeñ, jamono changé na, lépp dina changé. Yow bu daan jël benn kaani salade, dina jëlal ñaari kaani salade. Bu neexee Yàlla dina xeeñ Te dina neex, te ñëpp dinañ ko lekk ànd ak wérgu yaram, incha Allah.
Dina neex. Jërëjëf Xafsatu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Xanaa yaa Seyda, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, macha Allah.
Ndax waxtu bi xoj nañu.
Waaw, tabarkalla, mu nekk émission jamonoy tey bu am solo ci bouillon bii ñu waxtaane tey. Kon mbokki jullit yi, yéen ñii seetaan seen télévision Malikia, may ñaax sama jigéen ñi rek, di ñaax sama bopp, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, te defaraat toogaay yi. Ndax école ba nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama ko wax, nee na jigéen école la te référence la. Moo yor njaboot gi, mooy saytu borom kër gi, mooy saytu li nekk ci kër gi yëpp. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, may nuyu rek sama waajur bu jigéen Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay, di nuyu waa Tiwaawan yëpp, di nuyu ndeysaan waa kër Al Amin, di ko njëkk ci Serigne Babacar Sy ak Maam Fama ak ñoom Ndey Assu Seck Daba Sy ak ñoom Moustapha Sy. Yàlla may leen fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram. Di nuyu waa Tiwaawan yëpp nag, di ndokkeel nag waa kër Maam Cheikh Sidil Hadj Malick ak képp koo xamante ne ci tarixa Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaan nga nekk. Maa ngi lay ndokkeel ci katmiya bii nga xamante ne ci la Mawlana Abul Abbas jotee woon ay mayam. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp ci daraje Seyduna Muhammad, génneel ñu fi Covid bi ba ñu delluwaat ci suñuy activité.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf yaa Seyda Aïda Dem Mbaye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Xafsatu si reportage bu am solo boobu ñu indiloon ci jamonoy tey. Tey ñu doon wax ci bouillon yi ak li ko wër yëpp nag, waxtaan bu neex a neex a neex a neex. Di leen gërëm, di leen sant yéen téléspectateur u Malikia TV. Waaye may ziar lu wér a wér a wér sama papa, sama xarit Baba Chérif, Chérif Ibrahima Dara Tijani, di gërëm soxnaam yi, macha Allah, soxna di ko teg ci loxo soxna Kalimatu Diak. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox di daje ba ëllëg, incha Allahu rabbi.